Góor dëgg baayu Lalla Faal, maami Cheikh Modou Fallu Faal. Am ngay dërëm Faal ba am ngërëm, foofu say dërëm Faal jënd yi ngërëm. Loo masa am tabal këram waay, ay junni daal nga daa joxe. Cheikh Ibra Faal Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bopp Jaara tey waykat wa Cheikh Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay bex bexi. Cheikh Ibra Faal la dale Ndar ba ca Dakar, jàpp gannaaw yoonu saxaar. Mbër mu fu rëy ba ñu naan la kaar, Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Ñun murit Sëriñ Saali wooy sunu mbër. Li mu nekk dung ñi mee bor daa amuk payam te du war waay, kooko way kew rekk ma ñor. Sëriñ Saali wooy Cheikh Bamba te ji waay ci xarnu bi. Cheikh Bamba mooy yonen dëgg leen ko waajile, ku lay romb naan Cheikh Bamba laay seeti xarnu be. Bu ne nit la faj leen gaaw na mooy maami dofile.
Jërëjëf. Damay tijjil ñi nga xam ni ñooy samay kilifa. Mame Mor Mbaye yoonu géej gi mi ngi nii taxaw, ku ne xam na ko ci kër Serigne Touba. Moustapha Kane mi ngi nii taxaw, ku ne xam na ko ci kër Serigne Touba. Ki nga xam ne moo bokk ak Aïda Saliou ndey ak baay di càmmiñam mi ngi nii taxaw di Abdoulaye Zulu Gaye. Ñu ànd ak Mouhamadou Lamine Mbaye, président keppaar soxna Aïda mu Serigne Saliou, ànd ak rakkam yu baax yi, yaay Ami Xulle ak soxna Daba Baye Fallou, soxna Aïda mu Serigne Saliou. Teraanga nag day suur as gor te bëgg goo gis yëg moo koy fay. Li Waly def dafa rafet lool, waaye da koo defal koo xam ni léppam Serigne Touba la, da koo defal koo xam ni léppam Cheikh Rafal la, da koo defal koo xam ni léppam Serigne Saliou la. Mu defal ko as gor, taalibe, jullit, murit, ku gëm Sëñ Touba. Te yow mi waajuram wu jigéen yàqoo ci dara, ndax tey Waly mënoon naa ni damay yóbbu soxna Aïda Makka nga woo ko ci roq, waaye yóbbu gi mu yóbbu soxna Aïda da nga see bég kontaan ci, mu neex la lool, nga sawar pour soxna Aïda dem siyaar ji yonent bi. Kon Waly li mu def ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ay cëram, li nekk ci kanamam moo ko xam, Yàlla na àgg. Mamor, damay jëlaat kàddu gi delloo la ko.
Loolu du lu rafet, du lu baax loo xam ne soxna si nee na mi ngi koy ñaanal ñaan goo xamante ni ci Yàlla la koy seereel ak sëñ Tuubaa mi mu yaakaar ak sëñ Saliou mi nga xam ne amul ku dul moom. Di sant yaayam ji ndax daf ne bu ngeen ñëwee yéen ñëpp kenn ku nekk bu jëlee kàddu nag ma santal soxna si, ndax doom lu mu man ndeyam a tax, ndax feccum liir nee na neex na waaye ndey jaa téye ca mbagg ya.
Dëgg la.
Lii yëpp bu ko mënee ba di ko def ginnaaw Yàlla yow la. Kon soxna si nee na nga santal ko sa doom jooju, xamal ko ni mi ngi koy ñaanal ci saayir ak ci baatin. Ndey nag mooy lépp moom, bu ñëwee ni moo ko jurit, buñ agsee fii ñoom ñaar ginnaaw Yàlla yow yaa tax. Kon nee na loolu nga xam ne loolu moo waxoon démb ak bërki dem tey la ko gën a wax. Doomam la tey, doomam lay doon suba, ndax moom moo bëgg Waly ci xolam, Yàlla moo dogal loolu. Mi ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, Yàlla yokk ko saayiran wa baatinan, ndax lii ma ko defal ni ko sëñ Mamour waxee léegi, dara féete wu ko kaw. Dem gis yonent bi moo féete lépp kaw. Ku lay jaay tukki bu rëy nee nan danga naan ko yonent bi nuyu na la, ndax moo tax ñu bind àddina ak alaaxira ak malaayika yeeg doomu aadama yeeg jinne yeeg sawara ak àjjana ak lu am rek yonent bee tax. Kooku nag bu la Yàlla dimbalee ba nga dem tiim ko julli ñaan, Yàlla dese lu tull dara, te loolu ci wàll la ko Yàlla dogale. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal teraanga jooju daal sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa ni ko yaa yeewu, yaa mën a yeewu asgor ba dootu fi jug. Teraanga nga yeewee asgor pinti panta nga ma. Nit boo ko teralee tëral nga ko, Koo tëral mën a jaar ci kawam jàll. Nit boo ko toroxalee, toxal nga ko, mu daw la ni muy dawee toroxtaange. Kon nee na teraanga ji ko sa doom ji defal, te ginnaaw Yàlla lépp yaa tax, mi ngi lay ñaanal yow it Yàlla bàyyi la fi ci kanamu njaboot gi ba ca kanam, nga gunge leen ba mboolem loo xamante ni bëgg nga ko ci ñoom rek nga def ko te def ko ci sago. Ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di yemale fii kàddu yi rek, incha Allahu rabbi.
Rakk yaayam la. Nee na lii soxna Aida Saliou def, bu ko neexoon du ko def. Waly mel na ni ndeyam la defal. Ndax soxna Aida Saliou yaayu Waly. Moo ko woone ko may sa yaay. Nee na kii du xool internet. Téléphone sax du ko won. Waaye moom day gis soxna Aida toujours. Nee na moom mii bu ko yàqul mu yàqu. Waaye yaay Jaaga du def loolu mukk. Du ko def mukk. Amulul kenn benn bor. Du mbokk, du jaamur, du xarit, du am di jàmm. Nee na lépp lu yaay Jaagaam dox na ko doomi aadama yi. Wallahi azim. Nee na bu nekkoon ku bëgg la, Waly mën naa doxe neneen. Waaye Waly ñaar ñu ko séq, baax rek la bëgg. Lu ñu am séddu ko, lu ñu am joxe ko. Nee na kii da koo doon si ay maamam. Nee na Waly lii da koo judduwaale. Nii mu mel da koo judduwaale. Nee na soxna Aida bu defalee yaayam, yaayam la ko defal. Nee na bu ko indee baax na. Nee na soxna Aida ñaanal Waly rek, ñaanal doomam. Yàlla saxal kóllëre gi. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Nii lii Waly def, sunu borom namoon na ko ba yàgg. Mën na noonu dund ba dee te duñ xamante. Nee na lii def Yàlla rek ko mën. Yàlla ko def, Yàlla mi sañ, Yàlla na ko suñu borom dëggalal. Mbokki Waly nee na ñu ngi sant soxna Aida di ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na kaala gi ràpp. Yeneen ak yeneen topp si. Lépp lu mu fa ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu. Tasaare ko si àdduna bi yëpp. Bi jaayi Seydina Mohamed. Jërëjëf Moustapha.
Salaamaaleykum. Aji Jaaga, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu wér, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp. Ñu ngi koy dollee ñaan ki tax mu tax lii tax, yal na Yàlla yokk leeram ci fu mu tëdd, ci barki Seydina Muhammad. Ndax nag Olof dane tàgge boo gis am na jàppal diw, te baay bu baax mooy wut yaay ju baax ba doom ju baax mën a am. Kon moom yal na Yàlla yokk leeram, lépp moom la. Di la ñaanal yow it saw fan mel ni doj, comme ni ko soxna Ayda di wax ci ñaan googu, ci moom laa ko jëlee. Jaaga, yal na la Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi ci barke yonent bi. Waly lii mu defal Ayda, ñun la ko defal, ndax Ayda dama ko naan sagu famille la. Ayda ki jur yaay ma, ki jur sama yaay ñu bokk benn papa. Kii maay première njëkkeem, maay deuxième njëkkeem. Mu taaw lu tudde ma. Sama jot mayewu ko, waaye daane ba Màkk saa yu xëyee woo ma ni ma su may ñëw naa la fekk ci kër gi. Waaye ma sori lool ak xat lool. Moo tax sànq bi ma nee gees ne ma kaay dem kër Jaaga, ma kontaan. Ndax nag mënoon naa fëgg dënnam ni maa yaayu Waly, nga tontu lu ne yaayu Waly ngi ni toog, waaye dangaa bàyyi Waly ak Ayda. Ayda taxaw ni maa yaayu Waly, Waly yaayoo ko ba teraanga ji ñëw tey, muy won ko ku tedd ki sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon daal munu ma fee wax lu paase li ñu wax, waaye damay ñaan Yàlla diggante bi yal na ko suñu borom teel boppam ci barke Seydina Mohamed. Ndax soxna Ayda nag dara jomb ko, nit ku baax la. Ñi mën a ànd rek kay ànd, ñi warta mën a ànd bu nu àndee diir bu gàtt lay doon, ànd ba day tas, waaye ànd bi day dem te day dem te day dem, incha Allah. Ndax li Yàlla boole moom dañoo mën a ànd, macha Allah. Kon ñi ngi sant, ñi ngi gërëm.
Di sant ñii ko Yàlla booleel. Xam ni léeg-léeg Ayda du gis laay, Ayda du gis laay, du ma gis, du gis Daba, waaye bu gestoo yéen seen leen, ngeen koy wéttali, di ko gunge, di ko dimbali, ndax kenn rek mënul leen. Kon yéen ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay. Kii nag muy baay ci Ayda, ndax taaw bu baaxee baay la. Li dal Waali da koo dal. Taaw bu góor bu nangoo dëggal boppam rek baay la. Kon yow it gay, yal na Yàlla fay la.